Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin, wa ala xayri xadimihi dil hablil matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di tàmbale ci ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, sun Boroom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér lool, ba àggale mboolem naalem yépp ak yéeneem yépp ci lislaam ak ci yoon wi. Di ko ñaan njaboot Sëriñ Tuubaa yépp, di ndokkeel njabootu Sëriñ Abdu Wadoud gi nga xam ne ñooy borom bis bi. Sëriñ Moodu mi ne ci bopp bi, ñu ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ndokkeel, di ko jox wàccuwaay mook mbokk yi mu àndal yépp. Di nuyu Sëriñ Fàllu Galas mi nga xam ne itam moo fi dajale mbooloo mi, di amal bis bi at mu jot, boole ci yaar yëf, muy sant ak ñaan. Lu ci nekk di mbirum boppam moo xam ne bu doon moom rekk mu doy sëkk taxawal bis. Sant Sëñ Moodu Roqiya ak delloo ko njukkal. Di sant Sëñ Gànna ci kàddu yu rafet yi nga xam ne ci la daaneel léegi. Def naa indi na ay tomb yu baree baree bare, waaye benn rek laa ciy jël sànni ci kàddu, ndax bu yemoon ci kàddu ay kàddoom rek mu doy sëkk. Xëy na Sëñ Fallu bëgg a yaatal ak bëgg lu rafet moo tax mu di jox kàddu, waaye genn waxtaan doy na sëkk. Muy lim doon wax ci wàllu murit. Murit day lu jafe lool, wala sax murit jamono, waaye murit saadiq mooy la jafe. Sëñ Tuubaa nag moo ko jàngaleel boppam. Sëñ Tuubaa nag ñu ta njëkk a xam le ni indiwul lu yees, susul dara, dafa sof. Lislaam yi sunu Boroom joxoon yéen saasam yoon wooteeloo ko ci, jox ko wàcce ci moom alxuraan, mu leer la ko sunnaam. Lislaam yooyu jël la fekk ab rax tàbbi ci, mu dugal ci lu bari lu ci bokkut, génne ci lu bari lu ca bokk, dem ba sunna yeeg bi daay jaxasoo ba kenn xàmmitu ko, mu ñëw na ngir yeesal. Yeesal gi mooy lépp luñ ca tàbbal te bokk ca mu génne ko ca, luñ ci génn tam bokk ci mu delloo ko ci, ba muy lislaam ju set wicc, ju sell, ju dara koo jut. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi bihi nujaddidu. Wax na ko fu bari, nadaafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Kon buñ nee murit wala iraada sadiqa, aw doxalin la wala aw yarin ci lislaam, waaye dara génn ci lislaam. Moom ci boppam nag, xam nga li gën a siiw mooy ñeenti anam. Sifaat sadiq mu di bi sax saar, waaye am na feneen fa dog fa gën a yaatal, def ko juróom-ñaari point. Juróom-ñaari point la wax ne yii mooy melokaani murid sadiq. Ku fexe ba matal yépp, murid sadiq la. Ku ca manqué benn, su dee murid it doonu ko sadiq. Ci la wax li yenta bi kullu muridin saliki raamal wusula lil badii il maliki ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min al hawa gururu.
Wa hiya sab'atun bila ziyaada wa man yulazimha yahu siyaada. Neen bépp murit boo xam ne soobu na coono te bëgg a dem, maa ngi koy yee ci ne ko am na mbir yooyu mënta ñàkk mu tënku ca. Tënku ca yooyee mbir mooy dëgg-dëgg ak mbaax. Ku ca tënku na ko wóor ne bànneexam war na ko. Daane yooyu nag juróom-ñaar la yoo xam ne ëppul yees, waaye ku ca tënku dana làq ak càng, mooy dana doon ab sang. Melokaani murit yooyu nag bi mu koy lim moom Sëriñ Tuubaa, bi mu njëkk a tudd mooy liggéeyal sëriñ bi, liggéey boo xam ne Yàlla doo nga tax, mooy li ñu tuddee xidma. Xidma mooy jëf joo xam ne yow mi ko jëf jëfaloo ko sa bopp, keneen nga koy jëfal, waaye jëf ji nga koy jëf nag sàkkwoo ci pay gu teew, mooy soxlawoo ci dara tey, ay ngërëmal Yàlla pay gu ëllëg nga ci soxla. Saa bu sëñ bi wootee ab liggéey nga bàyyi sa liggéey, bàyyi sa yitte, dem liggéey bi liggéey bi sot doon na ma sëñ bi fay, da nga delloo ci sa liggéey rek. Kon la nga ko soxlaa kon du fii du tey. Loolu mooy xidma. Mu defal ko sëñ bi nag mooy bi njëkk ci melokaan murid saadix. Loolu la Sëñ Tuubaa ne awwaluhal xidmatu li cheikhi nasih li wajhi baaxin xat ata minhul fasih. Ba ko ñaareel mooy nga bàyyi diingat ak gaara, mooy sëñ Gana doon junj léegi. Diingat mooy di laaj mbaat waxi sëñ mbaa ay jëfam, di seet loo cay rafetlu ak loo ci ñaawlu, di seet loo ci topp ak loo ci du topp, di seet loo jàpp ak loo du jàpp. Gaaral na mooy nga boole cay baat, sëñ bi da wutoon wax nangam, sëñ bi da wutoon wax nangam, sëñ bi da wutoon ne ba sàng, sëñ bi da xam naa nangam, gaa yi ci dugal rek yu mel noonu. Li fekk bàyyi ko na la woon ne doon ko murit. Mooy ñaareelu ponk mooy nga bàyyi ko, da nga koy bàyyi ci zaahir, bàyyi ko ci baatin. Bàyyi ko ci zaahir mooy doo ko wax ci sa làmmiñ mukk, bàyyi ko ci baatin mooy doo ko fas mukk ci sa xol. Loolu la wax ne wa thani tarku li'tiraadi zahira wa baatinan ba yakunu tahira. Bi ko ñetteel mooy nga xam lu say faratay jëm. Nañu xam ne jàng ci murit gi la bokk, jàng ci murit gi la bokk. Al ilmu naafi bi sëñ gaan waxoon léegi mooy ñetti sëñ pa tënk: al ilmu naafi wal amalu say wal adabul mardi. Nañu xam ne jàng ci yoon wi la bokk. Mooy ñetteelu ponk mooy nga jàng say faratay jëmm. Farata na ñaar rekk la: fardu kifaaya ak fardu aynin. Fardu kifaaya mooy farata ju sunu Boroom gàll mboolem jullit yépp. Su amee na ñu ca taxaw temm tamatal ko sëkk te doy ca ba delluut gannaaw, ñi ko deful wàcc ne leen. Soo ci kenn taxul nag ñépp maase am bàkkaar. Su ma ci joxe misaal, day joxe lu mel ne jàngale Alxuraan, yor daara, li fekk am na ñu ca doy sëkk ñu koy def, ñu ko deful wàcce leen. Bu newoon ba kenn defatu ko nag, ñépp maase am bàkkaar. Loolu mooy fardu kifaaya. Fardu ayni nag mooy farata joo xam ne su ma da ko gàllu julli ñëpp, waaye nag kenn mënu cee wutu kenn, kon yaa ko defal sa bopp. Kenn mënu laa wuutu jullil la timis, kenn mënu laa wuutu wooral la ramadaan, mënu am janaba kenn dem sangu jël la. Yooyu nga xam ne kenn mënu la caa wutu, yooyu xam ko mooy ñetteelu ponk ci ponk taalibe gu dëggu. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax ne thaalisuha taallumul furuudi al mutayyanati bi tafridi. Ba ko ñeenteel mooy faaw da ngay jébbulu. Jébbulu bari na lool ñuy tuddoo murit te jébbuluñu fenn, bari na. Waaye li fekk jébbuloo goo doonoo ko am murit. Jébbulu ci la faaw nga am kilifa gooy so ci moom, mën naa la defal ngay def, mën naa la bàyyil ngay bay, da nga rafet njort ci moom. Rafet njort mooy tax sam xel dal ci jëf ay ndigalam, sam xel dal ci bàyyi ay teram, mooy tax sa topp itam rafet. Bu la digalee, donte lim li digal daa wute la nga xamoon it, jàppal la nga xamoon wala bala tut, lii mu la digal léegi moo wala bal ci la sa njariñ nekkit. Mosuma dégg sëñ Moussa Sali mu joxe ci misaal mu leer te jege. Da ko misaal ci ab feu rouge. Xam nga feu rouge ci intersection lay nekk, maam ñetti làmp: rouge, vert ak rose. Ñu ne la su rouge tàkkee mooy taxawal, su vert tàkkee Mooy demal. Su roos bi tàkkee nag mooy tegg sa tànk nga xam ne ruus a ngi ñëw, ralentir. Mu ne ña la waxoon loolu nag, léeg-léeg mbir mën naa déborder ba tax ñu jël seen ndaw teg ko fa. Sooy jàng ko code dañ lay wax ne ab agent mooy ki ëpp doole. Su xasee taxaw, lampe kontutut, tableau kontutut, dara kontutut, moom rek moo kont. Su agent jàllee, feu door caa topp, gannaaw feu tableau topp ca, gannaaw tableau balise, gannaaw balise ligne. Mu ne bu agent bi xasee taxaw nag, léeg-léeg wert tàkk mais la taxawal, léeg-léeg rouge tàkk mooy la demal. Su wert tàkkee nag mooy la demal, nga mooy taxawal, nga du ma taxaw ndax daa wet, ku ne xam ne la ci fekk. Su rouge tàkkee mooy la taxawal, nga du ma taxaw ndax du ma, mu ne demal, nga du ma dem ndax daa rouge, ku ne xam ne la ci fekk. Kon lee nga xamoon yow, waaye lii na ci la sa njariñ nekk yow tey. Kon la nga xamoon wala bal tut, léegi lii wala bal, loolu mooy ab sëriñ. Su la digalee, donte digal daa wuti la nga jàngoon it, jàppal la nga jàngoon wala bala tut. Bu dee sëñ matu sëriñ moo tax ñu wax, waaye lii mu digal moo wala bal, ci la sa njariñ nekk itam. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax ne rabi'u wastislaamukum bi xusni zannin fa suu zanni murdil xasni. Ba ko juróomeel mooy nga aju ci sëriñ bi aju gu wér. Sëriñ Tuubaa néew na lool lum naa samay taalibe mbaa samub taalibe. Li ëpp ci li may jëfandikoo mooy waghfir li kulli di taalluqin biya. Baatu taalluq li ëpp moom lay jëfandikoo. Kenn ci mag ñi nag di sëñ ma Bàññi Njaay, sëñ Bàññi Xujja Balla, moo ko mas laaj sëñ bi ne ko ne Mbàkke bëggoon nanu leeral ca baatu taalluq, muy baat bi tekki aju. Sëñ bi ne ko laaj nga lu mat a laaj, wool fere yi. Su ma sant wax lu am njariñ day wootilu ñëpp fekk ngir bëgg ñëpp mën caa jariñu. Ba mu woote mu ne ko taalluq mi ngi mel ni yow mu sol saw dàll di dox fi barab ba am loo joggi, loolee taq ca dàlloo te bañ koo kël ngëj, dama ne nekk dàlloo ci nekkuwaay ba. Xam nga su fekkee da ngay dox ba joggi lu rëy mu taq ci saw dàll, yaa xam lu mu ne, waaye lu rëy la daal tax ci saw dàll, xam nga day mel ni tóoj sa tànk. Soo doxee ñaari jéego dañu nooy def, da ngay taxaw dindi ko sànni. Lu tax? Da koo kël ngëj moo tax. Moo tax ma ne na ca taq te bañ koo kël ngëj. Suñ toogee ci jotaay bi yàgg ñu ne am na luy xeeñ, suñ seetee say gis nga dañu wax nañu seet dàll yi. Ñu seetee dàll yi, dàll bu ñu ko fekk dañuy génn nag moom xeet ko ci biti ba mu set ñu delloo si dàll. Kon la ko war mooy daa mënta nekk dàll ci nekkuwaay bi. Mu ne su muccee ci ñaar yi nag fa dàll wa teew loola dana fa teew daal. Loolu mooy taalluq. Kon lañ koy déggee mooy taqoog sëriñ bi. Taqoog sëriñ bi ndax mooy fu sëriñ bi na nga ne fa? Déedéet. Taqoog sëriñ bi mooy ci pas-pas lay, mooy foo mën a nekk, lu la sëñ bi sori sori sori, na ngay sax ci jëf ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, mel na bëgg ku ni mel te tënku ca lam la tànnal. Soo ko def foo nekk yaa nga taqoo sëriñ bi. Loolu sëriñ ba Jaxate mën na ko leeral, ndax ne sëriñ ko aw ndigalam yaa nekk fii wanagam ne fi xolam, ëpp sëriñ koy muy ndigal sëfu ko. Te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam, seenu diggante fi sun ndar, loolu kon mooy ko. Te donte yaa nga fa manding, manding mooy àll bu sori, te donte yaa nga fa manding tey jëfi ndigalam, xamal ni yéen a ngay riisoo, Yàlla seere na ko. Kon jege sëñ bi ak sori ko kon du ci jëmm, waaye ci jëf la, ci melokaan la, ci doxalin la, ci nga koy sori, ci nga ko jege. Waaye donte yaa ngi ci biir këram yor ay caabi te jóge tijji, la muy santaan defu ca dara, la muy tere bàyyi ca dara, waaye jotewu leen dara. Sëñ Musaa Ka nag nee na ñett ñett jege sëriñ. Loolu sëñ Bay Jaxate wax léegi, sëñ Musaa Ka da ko caa feelu sax, dafa jël waxi sëñ bi way ko: kuy topp saa ndigal di ba li may tere, loo sori sa yaa ngi fi mën dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal doo ba tere, loo ma jegeñ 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 yaay ko sori. Waxaat feneen ne sancal ci ay, dafa wax ne tuxul ci ay xaram, sancal ci ay maram, bàyyi xaram bàyyi ci biir doona malam. Seex Bàmba nee na loolu moo di dëkkam, ku ko mënul doo dëkkandoom doo mbokkam. Sëñ Musaa Ka neen ñett ñoo jege sëriñ: bëkk néeg.
Ak bokk néeg ak bukkib néeg jege na waaye bokkut. Bëkk néeg nag baax na, ndax neen sa bëkk néeg day toppatoo sa lépp, luy bëgg yàqu mu defar ko lépp. Kon ka tudd bëkk néeg te doon bëkk néeg baax na. Sa bëkk néeg day toppatoo sa lépp, luy bëgg yàqu mu defar ko lépp. Bokku néeg mu ne koo bokkuléb néeg kooko yaa dem sàqam, day tibb tey lekk di mooy ay bokkam. Xool nag biir kër sëriñ si ñoo xam ne lu lang rek jël yóbbu. Koo bokkulum néeg kooko yaa dem sàqam, day tibb tey lekk di may ay bokkam. Bukkim néeg Yàlla na ci Yàlla musal. Nee na ko def bukkim néeg day doxaan sa waa kër, di sàcc sa xaalis, di fab sa suukar. Musiba la te moo fees na kër sëriñ si nag. Waaw, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal taalluq mooy rek kon aju sëñ bi aju gu wér, aju gu ànd xol bu feebar, te xol bu feebar mooy xol bi si sàkkaaka dengi dengi te loolu ñàkk a rafet jot moo ko yóbbee. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne xaamisuha taalluqun bila marad xabin bi shakkin aw tatatubin arad. Ba ko juróom benneel mooy da ngay bëgg sëriñ bi bëgg gu wér ba mu gënal la sa jëmmi bopp, gënal la sa ñaari waajur, gënal la sa doom yoo jur, gënal la ci nit ñëpp. Tool cosaanu lislaam la. Yoon saa su newoon na du ngeen gëm mukk lu dama leen gënal seen bopp, gën leen seen waajur, gën leen seen doom, gën leen ci nit ñëpp. Sa gëm Yàlla mun ta matta mënu ko lool, amu ko lool. Dangay dem sa dootoo am bëgg ko bañ, waaye bëggu sëñ mooy doon sa bëgg ak bañam di sa bañ. Loolu la wax ne saadisuha xubbun yaquudu lin jaal muraadihi fawqa munaahu bin fial. Ba ko juróom-ñaareel mujj ci nag mooy lépp looy sàkkoon ci Yàlla nga sàkkoo ko ci barke, ndax mooy sa buntu ci Yàlla. Lépp looy sàkku ci Yàlla sàkko ci barke sa sëñ ci lay gën a gaawee. Alxuraan ne woon waatul buyuuta min abwaabiha, gannaaw mooy sa bunt nag, kon lépp la sàkku ci Yàlla na nga ko sàkk, na nga ko jaar ci buntub ki la Yàlla booleel. Saabiuha allaa yaruma faida bi gayrihi mimman ata bil maida fa haadihi atat muxaddamaati li taalibil ismati min gummati. Kon mooy àndaar ji nga xam ne ci la murid bi nekk di natt boppam. Soo ci nattee sa bopp fees ko dell, jàpp ne murid saadix nga, sañ nga ko tuddoo, sañ ko adressé woo, sañ ko wuyoo tamit dëgg. Soo ca bàyyee benn nag na woon doona ko saadix boo dee murid it. Murid na baat bi li muy tekki rek mooy ko am lu mu bëgg. Ki bëgg na mën naa bëgg lu baax, mën naa bëgg leneen. Kon ñaari murid am, muridu dunya ak muridul axira. La Alxuraan di wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxirata. Am na ci ñoo xam ne murid àdduna, waaye am na ñoo xam ne murid alaaxira mooy Yàlla leen tax a jóg, ñi àdduna doo nga leen tax a jóg. Sëñ Tuubaa nag daray àdduna mosu ko tax a jóg. Dafa waxoon ne yaari yëf moo ma tax a sañc Tuubaa: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Bi ma egsee yaar laa fi fekk, witnde ak saawo. Witnde boo gisee pël yi màng fu ñu wàcc néegu woyof yooyu nga xam ne dañ koy ràmb kutumal doon lu woyof ràbbi ko ñax, mooy witnde, nga xam day wër ni fi duñ fa yàgg. Saawa nag mooy fu ak jur di jaar. Li mu bëgg a wax mooy ab àll rek laa fi fekk. Mu dama yaar moo ma tax sañc Tuubaa: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Bi ma yegsee yaar laa fi fekk, witnde ak saawo. Ma fi ne jàng ñaara ma fi fekk, ku Yàlla dong ñor ak ku àdduna dong ñor te muy mbubboo Yàlla. Ne ñi ñaan na kenn jaaxal ma ci. Ki Yàlla ñor dinaa ko mat ba ne ko Yàlla ngi nii. Ki àdduna ñor dinaa ko xëpp àdduna. Ëllëg bis bi la ma fa sama borom di jox ci ay xéewal, su ma koy séddoo sama ñooñu ba mu ma xooli ba lay seexoon joxoon naa ko ci àdduna. Loolu ma tabaay xel la. Ku ne la nga ko toppi loolu da ngay am, te xàmmee na ku ne la nga ko toppi nag, ku ne la nga ko toppi xam na ko. Dafa waxoon ne bi ma nee bëri jëm ci sama borom, àdduna def ne bërit dëgmal ma, waaye ma ne wëlbét woon ko gannaaw dëgmal sama borom.
Aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zaala anil kablu. Loolu kañ la? Mooy bi Sëñ Mor Anta Sali wàcce ab liggéey. Ñëpp dégg nañu ne bi ñu ko dencee ba noppi ca Deqale, bi ñu ko dencee ba noppi, mag ñi dañoo wat ne ana Ahmadu Bamba, mu wuyu ci gannaaw mbooloo ma, ñu ne ko jegesil, mu dox ñaari jéego taxaw, ñu ne ko jegese, mu ne fii baax na, suñu waxee dinaa ko dégg. Ay teggin la doon bañ a jéggan mbooloo mi. Ñu ko ñu ngi lay sant bu baax a baax ci fi nga féetewoon sa waajur, ci ni nga ko taxawoo ak ni nga ko jàppalee ci liggéey bi. Di la ko jaalit nag, lépp lu ci niru aw naqar di ko bokk ak yow, waaye di la ci santit ak muñ, ndax léegi àdduna ànd. Ne ko bëggoon na ne suñ jógee fi nu ànd ak yow ba ca buur sàngam nu jaale ko ko, ndax ko ne xam na fa mu féete woon, fa ko sa baay féete woon. Ñu gën la ko gën laa xamale moom, mën naa am sax bu teg la ci wetam, te suba nanga noonu daal di wax seen waxi àdduna. Mu tontu leen ne jërë ngeen jëf, dégg naa baax li ngeen wax. Su dee cant gi moom mbëtu ko, ndax fi mu ko féete woon ak la ma ko defal lépp day lu ma war, Yàlla sant ma ko, ma di ko def. Kon nag ak cant ma laajul ak cant. Bu dee njaal mi it maa yéen a ko bokk, nii ngeen ma ko mën a jaal noonu laa ko mën a jaal, ndax xam naa seen diggante ak moom lépp ñoo ko bokk. Su dee muñ gën a ci ngeen ma fekkoon, li ngeen mujj wax na loolu laa dul man. Rus naa malaayka di ma gis may séq sama jéego jëm ci buuru àdduna. Boo xoolee dënd yëpp dañoo rëcc. Sëriñ si ñoom dañoo am kersa, ndax day mel ni ndax ñoom ay bàyyi lañ ci moom, ñii maase Sëñ Mor Anta Sali di ay borom mi xam-xam, am ci sax ñu ko jàngal. Kon su fekkee la daa am mooy am, day mel ne moom mi ndaw moo doon dugg àdduna, ñoom ñu wàññi ko. Waaye gannaaw ñoom ñoo koy woon àdduna ba mu del wàññi rek, kon loolu gàcce la ci ñoom. Sàmbu sura bàyyi ni ci bopp bi daa feesut, ndax pouvoir bi daal kuñ koy gaar nga di ko gànt da nga sa bopp daa feesut. Xam Macky Sall ko moo tey ne kaay ma def la conseil nga ba ñëpp dañ naan daa dof, te ba li ñu koy wax loolu la tollool. Bam ne demee la def ñaari xas yi da tontu ñaari kuréel yépp. Mag ñi la tontu: xaalu li kan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tughni kullama xiini, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, wala su radiya gayra ilmi wa diini, wala su arju wala axsa siwa maliki lanu jàll yox nii ni wayun ji nii ba xas dëgg jeex. Nee na mën naa jeng jëm ci wunti wóor yi, ndax lee ma am fa ay privilège mbaa ay prime yoo xam ne dana ma am njëriñ sama avenir, sama àdduna. Waaye maa ngi leen Yàlla doy na ma te doylu naa ko. Te àdduna da ëmb benn soxla beesu xam-xam ak diine, ndax koy dëgmal yaara tax benn dangay wut njariñ bëgg mu jote la ca, mbaa nga am loo ragal bëgg mu musal la ci, te yooyu yaar lu ci am Yàlla rek lay dëgmal, ndax mu amee njariñ, mu amee lor. Ña ne boppam fees mu ne xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa raxbati an sabilil insaan fil bashari, xaalu safihun li tafidi ila maliki, ba bayt ye jeex. Neen sama bopp daa feesut de, ndax lan? Xool gi may xool fu bokk dafa ñu xool ñoom. Neen sama bopp daa feesut ngir joyal gi ma joyal sama lépp jëme ko ci Yàlla, woon nga ne àddina li ci sell ak li ci nax lépp. Neen sama bopp daa feesut ngir li ma ragal ku dul Yàlla. Dem ba ji nga bu ñu mën ne alhamdulilah in kaana safahatuna idaamatal wirdi wal adkaari wal fikri. Su fekkee ñàkk fees bopp daal mooy jox sa bopp Yàlla, di ko tudd, di ko fàttali ko, di ko xalam, kon sama ñàkk fees bopp rek Yàlla naa ci sax ba faaw, alhamdulilah, sant naa ci Yàlla. Kon boobu la ko àdduna dëgmal, woon gannaaw àdduna. Nee ñu dem yàgg àdduna won ma gannaaw. Wa ba'daha anni adbar walam amil laha li kawniha daaru zulam. Àdduna won ma gannaaw, def ne su ma wane gannaaw naa ko dabu, waaye geesuuma ko sax, ma ne ci sax la ma ne woon rek, dëgmal sama borom rek. Loolu kañ la? Mooy bi ñu demee ci géej gi, gisatu mbokk, gisatu taalibe, gisatu soppe, gisatu xarit. Saa bu xëyee nag gis ay noonam lay gis yoo xam ne saa bu ñu xëyee xëy ci lu fi jëlee bakkanam, saa bu ñu gontoo gonto ci lu fi jëlee bakkanam. Mooy wax ne xusuuri xal wal ahlu an yatafarraqat, boobu tiis na lool. Sama kër ya tas na, sama njaboot tasaaroo na, te dara teguma ko loolu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boobu la ko àddina woon gannaaw. Neen ñu dem ba yàgg àddina dëgg malaat ma. Wa ba'daha li aqbalat wa inni aqbatu lillahi wa abqa man lii.
Àdduna dëgmal laa ne, waaye fekk waaye ba tey maa ngi sax la woon ne woon geesuma ko sax, maa ngi dëgmal sama borom rek. Mu ne nag loolu nag may bu ñëwee njaareem anam bu jënd xéwal yépp di tuuru si lu ne lu baax lu ne di jóge fu ne di ñëw di ñu njaareem, xéwal yi ñu gàññi. Mu ne ñi ma topp na am na ci ñooñ soo leen di xool day mel ne man la ñu topp, te fekk déedéet àdduna ji ma topp moom la ñu topp, ba àdduna dëppoon ñu dëpp. Moo tax ma ne kon xamee nañu ko topp Yàlla, xam nañu ko toppee àdduna, tu kon la nga ko toppee loolu ngay am. Maa ngi bëgg a guddal, waaye daal lim ne li mu waxoon ne murit lu jafe la, loolu laa dëgg dëgg war murit tudd ko moo gën a yomb doon ko. Ñi ñëpp moom la ñu tudd, waaye ñu ko ci doon nag boo ko doon seppi lu néew a néew lay doon. Kon nañu gën a góorgóorlu baax a baax a baax, xam li fi nekkoon dara jógu fi. Sëñ Tuubaa cër yem yoroon di ko joxe, cër yi tey la fi gën a nekk, tey la ko dàq joxe, pas-pas ya ko daa sakku ko sakkatul rek. Sooy xool mag ñi day mel ni lañ amoon daa jomb, te fekk jombut. Mag ñi dañoo amoon pas-pas boo xam ne ñun amuñu ko rek, waaye ko am pas-pas mag ñi amoon dox seen doxin faaw nga am la ñu amoon. Sëñ Galas, jërëjëf ci taxawaay bi di ngay def nii, gën a boole bokk, gën a rafetal. Ku ne xam na ne njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëpp benn lañu woon ca ba ñuy ba ñi ngay fàttaliku ak Sëñ Abdu mi ñu ko tuddee, ñoom naka jekk musuñu teqali ko ci dara. Gannaaw bokk leen Yàlla boole, dañoo seqoon ak rafetal seen diggante di ko jëflante. Mu ne mën na gën nga dekkalaat lool nag, donte njaboot gi sax jaxasoo ne noonu kilifa yi jaxasoo woon, waaye luy gën a rafetal la. Defal bi Sëñ Moodu Roqee tudd ko Sëñ Abdu doon Mbàkke, nga xam ne mooy mbokkam di léppam, ñoo bokk Sëriñ Afiya Mbàkke ak Maam Si Anta, ku ne xam na nañ demee. Kon la gën a boole bokk la, gën a rafetal la, gën a sàmm la. Tey loolu lu am solo la ci bokk, lu am solo ci bokk. Jamono jaxasoo na lool, xat na lool, ba mel na ni ndox ak bokk sax fi ne dafa jafe. Jokk bokk jafe na lool ci jamono ji nu bokk ji toll. Jug jekk-jekk jug seeti sa mbokk yombut. Te mag ñi sax booy xool ñoom, ñun damay wax mag ñi ñoo nu gën a farlu, ndax ñoom mooy yi nu am ñun ñoom amuñu ko woon. Yooyu jamono, seeni jamono bu njëkk, oto amutoon, téléphone amutoon, fasoo baax sax kilifaa ko daa am, ndax booba borom barke moo daa am fas. Ñu sore itam nag, kenn ko da ngaa sanc fu sori te daawuñu umbante. Tey nag bi lépp yombee, nga xam ne boo jël boo amee oto mën naa maa dem léegi 200 kilomètre ci diggante bu gàtt, yor téléphone mën a woo léegi sa mbokk ngeen waxtaan wala ngeen gisante sax, tey la gën a jafe. Kon fexe ba dellu si lool nag, jokkaat bokk lu rafet rafet la. Sëñ Modou mi nag li ci sëñ Gana wax rek moom la ci ñëpp xam, muy taxawaayam ci nekk gi mu nekkal yoon fu mu taxaw fu nekk tax nga xam siggal fa yoon, nga xam dafa am solo. Kenn du yab yoon wi jaar ci yow, kenn du xew yoon wi jaar ko ci yow. Te moom it ci taxawaay boobu la nekk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla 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 dëgëral ci kanamu njaboot gi, yàggal la fi si yéen, Yàlla àggale ko. Seen seex yi tamit di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, wéral ko ba mu àggale mboolem ay yéene. Mooy tam taxawaay boobu la am. Yàlla na nga yàgg woote bis bi, ñu yàgg ko fekke ñu ci yéen lépp sunu dal ci li kaw njot. Barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.